أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, tey incha Allah ñu fas yéene ñëw si suñu tamrinaat, mooy exercice. Gannaaw bu ñu jeexalee suñu ñaareelu bunt bi di si téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha, gannaaw bu ñu jeexalee darsu bi nag, mooy ñaareelu darsu bi, dañuy ñëw si exercice yi. Comme nu mu koy defee moom, darsu bu jeex day jël ay exercice, day indi ay exercice. Léegi nag exercice bu njëkk bi nee na: ajib anil asilatil atiya. Ajib mooy na nga tontu, anil asilatil atiyati mooy laaj yi di ñëw, question yi di ñëw, na nga si tontu. Kon question yu mu lay posé, boo xoolee si ginnaaw, mooy si darsu bi, jàngoon nga ko. Kon nekkul lu nga xamante ne lu jafe la, nekkul lu nga xamante ne lu bees la, déedéet, lu nga jàngoon lool kese la lay posé waat, loolu lay laajaat. Moo tax mu ne ajib mooy na nga tontu, anil asilatil atiyati mooy tontu, mooy question yi di ñëw. Léegi question bu njëkk bi mooy al awwalu, mu ne: ayna raa Faysalu Haamidan? Ayna raa Faysalu Haamidan mooy ayna raa, fan la gis Faysal, ku ñu tuddee Faysal, Haamidan, Hamid. Faysal ban bërëb la gis Hamid? Faysal ban bërëb la gis Hamid? Loolu mooy ayna raa Faysalu Haamidan, Faysalu fan la gis Hamid? Kon boo delloo si ginnaaw di nga xool, di nga xam fan la Faysal gis Hamid, si ban bërëb la ko gisee. Ñaareelu question bi mu ne: ayna zahaba Hamzatu? Ayna zahaba Hamzatu mooy Hamza fan la dem? Ayna zahaba Hamzatu, Hamza ku ñu tuddee Hamzatu fan la dem? Loolu tamit laaj boobu yow yaa ko laaj boobu, incha Allah nga indi réponse bi. Beneen bi mu ne la: mata xaraja tullaabu min Makkata wa mata wasalu lmadinata almunawwara? Mata xaraja tullaabu min Makkata mooy kañ la élèves yi, étudiants yi, kañ lañu bàyyeekoo Makka, kañ lañu bàyyeekoo Makka, kañ lañu génn Makka? Mata xaraja tullaabu min Makkata, étudiants yi kañ lañu bàyyeekoo Makka, ak wa mata wasalul madinatal munawwar, ak kañ ban ak kañ lañu yegg si Madinatul Munawwar. Question bi mooy étudiants yi ban waxtu wala ban kañ lañu bàyyeekoo Makka ak kañ lañu yegg si Madinatul Munawwar. Loolu mooy mata xaraja tullaabu min Makkata, kañ lañu génn Makka, wa mata wasalu Madinatul Munawwara, ak kañ lañu yegg si Madinatul Munawwar. Loolu tamit question boobu réponse bi yaa ko indi. Beneen bi mu ne la mooy ñeenteelu question bi, mu ne: manil lazi qara al hadisa? Manil lazi qara al hadisa mooy kan moo jàng hadis bi si leçon bi. Leçon bi kan moo jàngoon hadis bi? Nga ne ma kii wala kii la. Moo tax mu ne manil lazi qara al hadisa, kan moo jàng hadis bi? Juróomeel question bi mu ne la: maa maana al hurum fi l aayati al waaridati fi l darsi wa ma mufraduha? Mu ne la maa maana al hurum, lan mooy maanaa hurum? Hurum, kalima hurum, baatu hurum lan lay tekki? Fi l aayati al waarida fi darsi, si mooy si dars buñ jàngoon, xam nga jàngoon nañ foofu hurum. Léegi nag si biir aaya boobu hurum boobu lan lay tekki? Waaw, lan mooy maanaa hurum? Te tamit wa ma mufraduha, lan mooy mufradu bi, mooy singulier bi, lan mooy singulier bi? Waaw, hurum jam'u la, pluriel la. Léegi lan mooy singulier mufrad, lan mooy singulier hurum? Nga wax ma ko. Kon lii moo nekkoon laaj yi. Léegi nag mu ñëw mu ne la ta'ammal al amsilatil aatiya li waawil xaal. Ta'ammal mooy na nga bàyyi xel, al amsilatil aatiya mooy misaal yi di ñëw, mooy yi nekk ci suuf, na nga si bàyyi xel li waawil xaal, waawul bu ñu tuddee waawul xaal. Waaw, nga bàyyi xel bu baax a baax lu ñu tuddee waawul xaal. Bu njëkk bi mu ne daxaltul masjida wala xajajtu wa ana saghirun. Xajajtu wa ana saghirun. Xajajtu wa ana saghirun. Xajajtu mooy aji naa Makka, wa ana saghirun fekk man ma nekk ndaw. Waaw, man aji naa, bu ma demee Makka fekk na man ndaw laa. Loolu mooy xajajtu wa ana saghirun.
Xaala kawnihi sagiran. Gis nga waaw bi waawul xaal lañ koy tudde. Gis nga période bu nga dem di aji, période bu may dem di aji, période boobu, temps boobu daa fekk man xale laalu. Loolu mooy xajajtu wa ana saghirun. Waaw boobu moom lañ tuddee waawul xaal, nga bàyyi ci xel. Beneen bi mu ne la daxaltul masjida wannaasu yaxrujuuna minhu. Daxaltul masjida wannaasu yaxrujuuna minhu. Daxaltul masjida mooy dugg naa jàkka ji, wannaasu fekk nit ñi nag, yaxrujuuna minhu ñoom ñu ngi génn. Daxaltul masjida, dugg naa jàkka ji, wannaasu yaxrujuuna minhu nit ñi di génn. Gis nga wannaasu xaala kawnihi wannaasu yaxrujuuna minhu mooy période bu may dugg ci jàkka ji, instant boobu ci xaal boobu fekk na nit ñi di génn. Kon waaw boobu moom lañ tuddee waawul xaal. Daxaltul masjida wannaasu yaxrujuuna minhu. Beneen bi mu ne la maata rajulu wa huwa naimun. Maata rajulu wa huwa naimun. Gis nga mu ne la maata rajulu, ku góor ki dee na, xaal kawnihi wa huwa naimun, te période bu muy dee dafa fekk muy nelaw. Gis nga wa huwa naimun, waaw boobu moom lañ tuddee waawul xaal. Maata rajulu wa huwa naimun. Gis nga waaw boobu la ñuy tuddee waawul xaal. Voilà. Beneen bi mu ne la aasa jaddi aksara min miati aamin wa maata wa ana saghir. Mu ne la aasa dund na, jaddi sama maam bu góor dund na, aksara lu ëpp, min miati aamin 100 at. Léegi nag wa maata mu daal di dee, wa ana saghirun xaal kaw ni man ana saghirun, man xale laa woon, man ndaw laa woon. Waaw, période bu muy dee boobu fekk man ndaw laa woon, mooy wa maata saghirun, wa maata wa ana saghirun. Gis nga wa maata wa ana saghirun, wa ana saghirun boobu xaal, waaw boobu lañ tuddee waawul xaal. Gis nga aasa jaddi aksara min miati aamin wa maata wa ana saghirun. Gis nga wa ana saghirun, loolu mooy waawul xaal. Beneen bi mu ne la talabtu l ilma wa ana mutazawwij. Talabtu l ilma wa ana mutazawwij. Talabtu l ilma mooy maa ngi sàkku naa xam-xam. Waaw, sàkku naa xam-xam. Wa ana mutazawwij, heure période bu may sàkku xam-xam nag, wa ana mutazawwij dafa fekk man ma marié. Waaw, man marié laa. Loolu mooy talabtu l ilma wa ana mutazawwij. Gis nga wa ana mutazawwij, waaw boobu moom lañ tuddee waawul xaal, mooy période bu ngay sàkku xam-xam, xaal kaw ni ka sa alxaal mooy boobu daa fekk yow wa ana mutazawwij, boobu daa fekk man ma nekk marié. Loolu mooy talabtul ilma wa ana mutazawwij. Misaal bu mujj bi si waawul xaal ba léegi mu ne la laa taqra as-sahifata wa anta tamsi fil shaari. Laa taqra mooy bul jàng, as-sahifata mooy journal, bul jàng, bul lire journal, wa anta yow, tamsi ngay dox, fi shaari si mbedd. Bul lire journal fekk ngay nekk si mbedd mi di dox. Loolu mooy laa taqra as-sahifata wa anta tamsi fi shaari. Gis nga wa anta tamsi, waaw boobu waawul xaal lañ koy tuddee. Waaw, waawul xaal lañ koy tuddee, nga bàyyi si xel. Léegi nag qaala taala, Yàlla nee na si alquran, gis nga laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Laa taqrabu, bu leen jege, as-salaata julli, wa antum sukaara fekk ngeen màndi. Gis nga wa antum sukaara, xaal kawnikum sukaara. Gis nga waaw boobu waawul xaal lañ koy tuddee, waawul xaal. Waaw, bu leen jege julli fekk, gis nga fekk seen melo, seen xaal fekk ngeen màndi. Loolu mooy wa antum sukaara. Waaw boobu lañ tuddee waawul xaal. Voilà. Léegi nag mu ñëw si beneen kii bi, mu ne la mayyiz waawul atfi minal waawil xaal fil jumlatil aatiya, daa xattan waahidan taxtal waawil atfi wa xattayni taxta waawil xaal. Nee na nga séparé lu ñu tuddee waawul atf ak waawul xaal si jumla yi di ñëw. Léegi nag boo seetloo waawul atf, boo xamee ne lii waawul atf la, nga def si suufam benn trait. Kon da nga koy bind si kaye, da nga koy bind si kaye ba pare. Exercice bi da nga koy def, da nga koy bind si kaye, après nga photo ko, envoyé ko par WhatsApp. Lu mu wax foofu mooy soo ko bindee si kaye ba pare nag, nga xool waawul, foo gis waawul atf nga def si suufam benn trait, benn trait nga def si suufam. Foo gis waawul xaal nga def si suufam ñaari trait. Voilà, loolu la bëgg a wax. Foo gis waawul atf, defal si ñaari, si suufu waawul atf bi benn trait. Foo gis waawul xaal nga def si suufu waaw bi ñaari trait. Noonu nga koy bindee, après nga photo ko, envoyé ko. Léegi bu njëkk bi mu ne la xaraja al mudarrisu min al fasli wa zahaba ila al maktabi al mudiri. Xaraja mooy génn na, al mudarrisu jàngalekat bi génn na, min al fasli si classe bi, génn na si classe bi, wa zahaba mu daa di dem, ilal maktabi si bureau, al mudiri directeur bi. Génn na si classe bi, mu daa di dem si bureau Directeur bi. Mooy xarajal mudarrisu min al fasli wa zahaba ila al maktabil mudir. Léegi wa zahaba ila al maktabil mudir, waaw boobu waawul xaal la waaw wala waawul atf la? Waaw, léegi nag da jumla bi da nga koy bind si kaye. Bu fekkente ne waawul xaal la, nga def si suufam ñaari trait. Bu fekkente ne waawul atf la, nga def si suufam benn trait. Voilà, après nga photo ko, envoyé ma ko. Beneen bi mu ne la daxaltu alal mudiri wa huwa yaktubu. Daxaltu mooy dugg naa, alal mudiri si directeur bi. Waaw, dem naa seeti directeur bi, dugg naa si biram. Wa huwa yaktubu, ma fekk ko muy bind. Wa huwa yaktubu, ma fekk ko muy bind. Waaw, ñëw naa si moom fekk ko muy bind. Gis nga, léegi wa huwa yaktubu, waaw boobu tamit fekkente ne waawul xaal la, nga def si suufam ñaari trait. Bu fekkente ne waawul atf la, nga def si suufam benn rëdd. Voilà. Léegi beneen bi mu ne la daxala xaamidun wa muawiyatu wal xasanu fasla wal mudarrisu yasrahul darsa. Mu ne la daxala dugg na, xaamid ku ñu tuddee mu xaamid, ak kan? Wa muawiyatu ak ku ñu tuddee muawiya, ak kan? Wal xasanu ak ku ñu tuddee xasan. Fan la ñu dugg? Mu ne la al fasla, si classe bi. Dugg nañ si classe bi. Wal mudarrisu, fekk nag jàngalekat bi, maître bi, yasrahu mu ngi expliquer ad darsa, leçon bi. Foofu tamit waaw yi nga wax ma mooy wal muawiyatu wal xasanu wal mudarrisu. Foofu nga wax ma waaw, ñetti waaw yooyu yan façon waaw la. Voilà, bu fekkente ne waawul atf la, nga def si suufam benn rëdd. Bu fekkente ne waawul xaal la, nga def si suufam ñaari rëdd. Voilà, ñu continuer ba léegi si même exercice bi. Mu ne aarifu lugatayni al ingiliziyata wal faransiya. Mu ne aarifu xam naa, lugatayni ñaari langue, mun naa ñaari langue laa xam. Yan la? Mu ne la al ingiliziyata mooy anglais, wal faransiya ak français. Léegi ñaari waaw foofu tamit, bu fekkente ne am na waaw boobu di wal faransiya, nga wax ma ban façon waaw la, waaw atf la wala waawul xaal. Après nga daal di koy bind, envoyé ko. Beneen bi mu ne la jaani al waladu wa huwa yabki wa rajaa wa huwa yadhaku. Jaani mooy ñëw na si man, al waladu xale bu góor bi, xale bi ñëw na si man, wa huwa yabki muy jooy. Gis nga, wa huwa yabki muy jooy, wa rajaa mu daal di dellu nag, wa huwa yadhaku muy reetaan. Gis nga, ñëw na si man di jooy, waaye nag bu muy dellu muy ree. Loolu mooy jaani al waladu wa huwa yabki wa rajaa wa huwa yadhaku. Léegi waaw boobu wa huwa yabki ak wa rajaa ak wa huwa yadhaku, ñett waaw yooyu nga wax ma yan façon waaw la, waawul atf la wala waawul xaal. Léegi misaal bu mujj bi mu ne la daxala ismailu l masjida wal imaamu yaqra'u l fatihata. Mu ne la daxala dugg na, ismailu ko ñu tudde ismailu dugg na, al masjida jàkka ji, dugg na si jàkka ji, wal imaamu fekk nag imaam bi, yaqra'u mu ngi jàng, al fatihata mooy saaru fatiha. Ismail dugg na si jàkka ji fekk imaam bi di jàng saaru fatiha. Foofu tamit wal imaamu yaqra'u, waaw boobu bu fekkente ne waawul atfu la, nga def si suufam benn rëdd, mooy benn trait. Bu fekkente ne waawul xaal la, nga def si suufam ñaari trait, mooy ñaari rëdd. Kon lii moo nekkoon exercice bi, ñu yem fii incha allah. Léegi nag bu ñu ñëwaatee, ñu ñëw ñu continuer waat exercice yi. Am na solo bu baax a baax, exercice yi dafa am solo bu baax a baax a baax. Waaw, kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.